Tey jii di le 2 juin 2022, ca pàkk yi nga xam ne moo nekk fee ca gaar bu mag, fa la ñu nemmeeku benn tut tànk bu ñu fa rey. Turam di wuyoo Iliman Thiam, mi ngi am 14 at. Bile tut tànk di Iliman Thiam, place bi muy daanee dooleem soriwul dara foofu nga xam ne fa lañ ko faatee. Mboolem nag ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi génn nañ ñaawlu bile ñaawteef.
Fii dañu xëy tey rek ñu xamal nañu dafa am benn xale buñ feree ci tabax yi, te it dëgg la, parce que ñun ñëw nañ ba tiimal ko suñ bopp. Maa fekk nag moom bakkan lay laaj te ñun fekk nañ. Dañoo am lu ñu naqari sëñ bi, te chaque jour ñoo ngi koy jooy, mais dafa mel ni dégguñu ñu. Muy tabax yii ci gaar bi. Tabax yi amu fi benn njariñ lu dul di fi yar loo xamante ni après bu màggee kenn du xam lu muy jur. Muy ay xale yoo xamante ni chaque jour, chaque jour ñoo ngi nekk ci yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Chaque jour nag ñoo ngi koy déclaré di ko déclaré, mais bu fi tooxi doon a amee ñu dal ci kaw, dañuy dem ba jàpp ñoo xamante ni sax amaana seen yoon nekkul ci loolu.
Tiitaange lañ yeewoo tey. Ndioba Cissé laa tudd. Fii la ñu dëkk. Tey dañoo xëy yeewu, ñu ñëw nañu fii, rey nañ benn xale bu góor. Mu métti lool nag te ñu jaaxle lool ndax ay jigéen lañ. Fii amul benn jigéen bu fi ñamee jaar guddi. Timis rek laa la wax, amul jigéen bu ñamee jaar ci mbedd bi. Xale yi fii la ñuy jàngee, ñun fii la ñu duggee ci marché bi. École baa ngi nii susu à côté. Xale yi bu ñu xëyee dañuy daw bu ñuy jànge ji ndax ragal. Amul jigéen bu fi sañ a génn guddi ndax ragal. Fii nii amul diggante bi marché bi kenn ku fi ñemee jaar. Sonn nañ, jaaxle nañ, nañ ñu dimbali te Yàlla rek tax. Ay jigéen kese ñoo fi nekk. Chaque jour ñu gis rey nañ, agressé nañ, nangu nañ yëfi jàmbur, dugg nañ ci kër sax téléphone jàmbur. Da ngay xëy taxaw sa buntu kër, bandi ñëw ba sa buntu kër jagg fa.
Damaa bëgg ngeen dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek génn jële fi tabax yi, ndax jigéen ñi sonn nañ lool, mënatu na ñëw marché te marché bi mënatu fee ñàkk a ñëw. Gannaaw fi la ñuy suturloo, suñ goro yi fi la ñuy duggee, suñ doom yi fi la ñuy jànge, ñu dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa jële fi tabax yi. Waaw, ndax gone gu jigéen gu fi jaar danañ la kar, maire bu fi jaar danañ la kar, bañ ñu maire, bañ ñu jigéen, bañ ñu gone, dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek jële fi tabax yi.
Mais fii ci marché gare bi, li ñuy ñaan ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa, bu ñu mënee dimbale lii fi nekk ñu jël ko fi, dina gën lool, parce que risque la. Ñun ay ouvrier lañ, fii la ñuy liggéey, mais benn instant comme événement bi di dikk nii sax nga am liggéey bu yàkkamti guddi gi pour nga wee sax doo ñemee, parce que danger la. Parce que da ngay toog sa atelier di liggéey ba yàgg nga gis benn affaire bu danger boo xamante ni ki la romb xam ne xel ne boo naan ko dara rek, mais sa bakkan xañ na ci daal. Xam nga ñun nag ay ndaw lañ, amul lu Touba, xam nga, mais boo doo xool diggante marché bi fi ak jumaa ji même pas 2 kilomètres.
Dañ na jigéen ñi ñëpp di ñëw fii ci kanamu policier bi nga xamante ne moo ñëwoon ne dañuy yëkkati ci mbedd yi indi ñu fi. Ma ne leen feene amul kenn kuy jël jabaram naan ko demal jaayi foofu. Toujours bañ ko defee ñëw fii pour jaay, dañ leen a dàqaat, ñoom bandi yi ci boppam ñoo leen dàqaat ñu génn. Ñoo dàq jigéen ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon pour liggéey, parce que Touba ku ko xam liggéey moo fi am. Jigéen lu mu ndaw ndaw daa nangoo liggéey, góor itam lu mu ndaw ndaw daa nangoo liggéey. Man moom loolu laa fi xam. Ki décédé moom gars yi jël nañ ko ba yóbbu ko, jël nañ ko ba yóbbu ko. Mais li ñaaw na lool, ñaaw na lool, ñaawlu nañ ko. Tabax yi amu fi benn njëriñ. Man mii di wax ak yow, sama yaay am na fi tabax, mais amu fi benn njëriñ. Nañ de maasale lépp ko marché bi ñu indi ko fii, parce que fii nii koo gis xam ne ba Yàlla mën na marché.
Bërki démb rek motul 3 jours, sàcc bi ñu dàqee dafa ñëw si koñ ba këf benn téléphone, ñu di ko dàqee, dafa daw ne yomb ci biir tabax yi, kenn ñëmut a dugg ndax dafa yore arme. Léegi nag tabax yi lan mooy problème bi ba mënuñu ko fi jëlee? Ndax chaque jour tooxi doone gu nit def daw dugg ci biir tabax yi. Léegi nag tabax yi nekk fi chaque jour ba tey yi ñu rey fi nit koo xamee xale bu ndaw boo xamante ni bii du bandi du sàcc, ñu jël ko rey ko ci biir tabax yi, dugal ko ci biir tabax yi nii. Lii dafa ñaaw. Mais léegi lan mooy problème bi? Te Touba nekk dëkk boo xamante ni bii roy waay la, dëkk bu yërmande, mais ñu nekk ci dëkk boo xamante ni mooy loolu, tabax yi nekk fi, maanaam bépp sàcc wala bandi boo bëgg a gis boo ñëwee ci biir gaar bi fi nga koy fekk, bépp toj-toj wala tooxi doona boo bëgg a gis boo ñëwee ci biir gaar bi fekk ko fi. Léegi nag lu nit di wër rek boo ñëwee ci biir gaar bi fi nga koy fekk.
Président Lat Ka ñëw na fi, doon naa ko dab pour bëggoon ko dénk ko ay kàddu, mais dafa mel ni dafa profité dem. Te bu ma ko jotoon dinaa ko wax, te la ma koy wax dana ko dégg. Bu fekkee moom lañ dénk dëkk bi, na jël ay responsabilités am ci dëkk bi, li mu war a taxawee ci dëkk mu dëkk. Mais Lat Ka fi mu ne nii gone yi juddoo ci dëkk bi sax koo ne ci Lat Ka mu la mosuma ko gis, te mu ne mooy maire dëkk bi. Lat Ka na liggéey dëkk, bu dee mënta liggéey dëkk mu joxe dëkk bi. Ñun loolu lañ gëm.
Barki dem fii laa génn sama buntu kër di tuur ndox, bandi taxaw ci buntu kër gi jàgg, ma ñëw tuur ndox mi ñu dagg saagay nday doomu daane nañ leen jógee fii nii. Te loolu noonu man jigéen kese laa, maa ngi taxaw ci mbedd mi guddi, mënoon nañ ma faa def lu nekk, te loolu tegewul fenn, te tabax yi kese moo ko indi. Lii dong lañ fi war a jege. Sonn nañ te jaaxle nañ, nañ ñu dimbali te Yàlla tax, ngir Yàlla. Xam nga ni lii ñaaw na ci deru Touba, te jege du may Touba ji nii nii sa ginnaaw. Nit ñi sonn nañ, jaaxle nañ.
Chaque jour nga dégg ñu ne jëm nañ fi nit fii, da ngay gis ko xam ne day sàcc fii léegi téléphone, mais boo ko dàq bu dikkee fii da doon ko jàll, parce que boo pour nga dugg fi risque la, dañ lay rey. Non, fii nga dugg fi sa waay erreur la. Non, mbooloo lan, mais dafa am loo xamante bi nii ñun ci dëkk bi lañ dëkk, am nañ ay kilifa, mënuñu lu dul ñaan, amul lu war a ñaan, loolu am na ñu ko war a def. Ñun mënuñu lu joytu ñu dégg ñu ñëw dimbali ñu fajal ñu ko, mais dëkk bi am na ñoo xamante seen loxo lañ ko teg. Abdou Lahad Ka jóge na fi léegi, war naa fekk lii.
Ñoom ñii di xale yi lee nee nañu yile pàkk bu ñu leen ko fi jëlalewut, ñoom danañ def engagement jële fi pàkk yi lee.
Tabax yi nan ko fi jëlee, nan ko fi jëlee. Buñ ko mënu, ñun xale koñ bi danañ mobiliser wu jëlee fi tabax yi, te boobaa mën naa ëpp, te loolu la ñuy bañ. Li suñu décision mooy ñun buñ mobiliser woo matériel yi duñ tojee tabax yi tëwuñ ak nun ko mën di tojee, te boobaa kon fi fekkit maanaam danañ jëflante ak yow, te buñ jëflante ak yow mën naa ëpp. Loolu moo tax ñu ne nañ ci jug balañ cee jugal suñu bopp. Xam nga ne ñun pour ñu jëlee fi tabax yi tëwuñu, mais nag ay xale lañ te Touba lañ dëkk, mais lii dafa ñaaw ci affiche Touba. Touba rey nañ fi di, loolu ñaaw na trop sëñ bi, loolu ñaaw na trop. Nañ fi jëlee tabax yi, sinon ñun danañ jug, te buñ jugee danañ fi jëlee tabax yi, te boobaa mën na ëppi loxo, te loolu la ñuy bañ.
Mais li ñu bëgg moo ñu jàppale ñu rek ngi jëmmi ak Sëñ Tuubaa, ñu dimbale ñu tabax yi ñu jël ko fii, parce que métti na, métti na de trop. Fii da ngay toog pour liggéey sax, mais boo demee ba timis sax force da ngay force pour wàcc, parce que soo wàccul sa bakkan mën na ca des. Mais ñaaw na, nañu dimbale ngir Yàlla ñu toj tabax yii, dimbale ñu, parce que sinon loolu beneen erreur dina am. Boo dee xool nag am na loo xam ne bàyyi ba jaan dem nga topp ci watt ji dóor amul njariñ, parce que tout le temps dañuy ñëw fii jàpp booy yi, mais bu leen jàppee yow ki nga da ngay gis, da ngay toog fii léegi gis ku ñu jàpp yóbbu ko, après suba nga gisaat mu ñëw fii, loolu du yoon. Da ngay gis fii léegi koo xam ne bi ñu koy jàpp di ko mënoon sa kanam la, barki Seydina Mohamed, suba soo xëysee da nga koy fekkaat fii.
Nañu dimbali te Yàlla suñu borom rek tax ñu jëlee fi tabax yi, mbaa ñun ñu jóg taxaw jàmmaarloog ñoom jëlee fi tabax yi, ndax ñun sonn nañ te jaaxle nañ.
Mais ñoom mënuñu toj tabax yi wala lan mooy problème bi ba tabax yi mënuñu ko toj? Te chaque jour ñu gis loo xam ay problème yoo xamante ci biir gaar bi, bu nit saret yi dañuy jigéen ñi nekk sax suñ ko fee sa poset boo leen dàqee dañ naan daw na yomb ci biir tabax yi, bu duggee tabax yi rek raw nañ. Mais léegi lan mooy nekk problème bi ba nga xamante ni bii lii léegi nag li ñu bëgg mooy ñu jàppale ñun Touba lañ dëkk, amuñu lu dul Touba, lépp lu ñu woote ci Touba ñun ñu ngi ci, muy Touba sa kanam lu mu mën a doon ñu ngi ci dëkk bi, ñu amul dara luñ ci deltu gi lu xam ci ginnaaw luñ ci nekk. Léegi nag lii problème bi mooy que ne ñun mënuñoo nekk ci dëkk bi di doxal dëkk bi, lépp luñ ci woote ci dëkk bi biir dëkk bi dañ koy def. Touba sa kanam chaque weer dañuy dagg ruus yi, amul dara loo xamante ni mi ngi nii, ruus yi chaque weer dañ koy dagg, lépp lu ñu woote Touba kenn du jiitu. Mais nañu dimbali ñun Touba rek lañ am, moom la ñuy ndamoon. Suñuy baay bi ñu fi ñëw dañu leen a may pàkk ñu dëkk, sëriñ seeni sëriñ ñoo leen jox pàkk ñu dëkk, 100 francs fay ñu ko ci pàkk, ñun moom lañ am. Mais kon nag nañu dimbali lillaahi wa rasuuli, ñu jàppale ñu ci dëkk bi, lii tabax yi lu mën a ñàkk la. Chaque jour ñu ngi ci ñun nag nañ ko def bala waa koñ bi ñuy génn, parce que tamit buñ ko tojut ah ñun ndaw ñi danañ fipp, te buñ fippoo dinañ ko toj. Fii am marché la woon, nekkoon fii ay nit doon ci jariñu, am nekkoon ab syndicat ñu jël ko toj ko, ay borom xaalis su ko jënd occupé ko, def ko nii toj ko tabax, jëriñu leen dara, amul leen benn njëriñ, ñu jaay nit ñi doole tabax ko nii mu nekk nii. Li lu mën a nekk daara, mën a nekk hôpital, mën a nekk leneen ak leneen. Nañu ci dimbali lillaahi wa rasuuli, ñu fexe tabax yi jóge fi, nañu fexe mu jóge ci, parce que chaque jour saa boo bëggee gis lu tax lu ñu defee toj, boo ko dàqee wala dara bu ndaw ne yomb ci bi doo ñemee dugg, ndax boo fi duggee mbooloo nga fi fekk sax képp dañuy màndi ba ne taj yor seeni arme, doo fi ñemee dugg. Kon nag tabax yi lu fi mën a jug la.
Kii di way juru xale bile di Iliman Thiam, kii di way juram di Cheikh Thiam, yëkkati na ay kàddu jëme ko ci xale bile.
Sama doom la, maa ko jur, tudde ko sama baay. Man maa woo rek ne ma gaañu na, ma tabax fekk mu gaañu. Man loolu rek laa ci am, moom moo ci leen wax dëgg Yàlla mënu ma ci wax dara ndax xamaguma lu xew. Démb daal ta jóge na kër ga ay 11h30, daan def seen ba ay 4 heures mu ñëw añ si, gisuma ko. Ma toogee ba ngoon dem naa Mbàkke, bi ma ñu woo ma ne ma gaañu na. Loolu rek laa ci am, moom moo ci benn affaire wax dëgg Yàlla.
Moom fan la doon nekk?
Fii ci paas bi moo liggéey fii, sama doom la, ci paas bi liggéey, maa ko jur. Waaw, magam ma nga ne kay wax yow mooy magam, moo topp ci moom. Waaw, loolu la demee.
Moom ci ay atam ci
14 at la am, 14 ans la am.
Bi nga déggee jëye ji?
Ñëw naa fii xool ko gis ko. Waaw, loolu rek la quoi.
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Lii suñu problème ci gaar bi, booy bi fii la doon liggéeyee. Alxames ci ngoon bi ñu añee moo ñu doon wargal. Lépp lu ñu métti fii fàqmaan yi la, parce que fàqmaan yi ñoo ne ci tabax yi di gens ah di fi def problème. Policiers yi bu ñëwee fii dañuy jàpp booy dugal ci kaar bi, demaat ba mu yàgg ñu gisaat booy ñëw. Bu dee matériel ay marché 5 kilos mën nañoo toj tabax yi, wala sinon waa pàkku mat yeeg ministre métal yi ñu jël suñu arme rey booy yi, te buñ leen reyee duñ ñu jàpp. Population lu mu def du mujj fenn. Lu ñu dar rek diggante booy yi la ak ñi leen di jël si di leen waccaat ak tabax yi. Lii mooy problème bi. Li ñu bëgg kay mooy ñu dégager tabax yi complètement, booy yi jóge fi, parce que réseau booy yi dañuy gën a màgg fii. Touba warta am réseau bu toll nii, parce que booy yi juddoo ci koñ bi sax buñ fekkee booy yi ci ñoom la ñuy dugg. Bu loolu amut, buñ fajalee suñ bopp suñu yoon newu ci, parce que laat kaa nga ne léegi laa ko nuyu jox ko loxo, mu ne ma caam na nga def, ma ne ko dama yaakaar ne de xamuloo ma. Tey biñ fi reyee nit laa su ko gisaat laat ka dara lañ ñu jëriñu.
Góor gi moo ngi xamle ne marché yu bari yi nga xamee ne moom la ñuy tabax neexu ko benn yoon.
Ah, ni marché Xayra, ni marché Kër Ñang, ñu dagaat fi beneen marché moom munta nekk moom. Waaw, diggante fii ak marché Ocass beneen marché munu fee nekk. Biñ ko fiy tabax, at mi ñu ko fiy tabax, nee naa leen fii trop tard kër wuy lay doon. Dikk nañ bëgg a encaisser sama xaalis ma fi jaay place, may leen lànk naa, xam naa fooy mujj, parce que fii yàgg yàgg kër wuy lay doon. Diggante ñaari ñetti marché yi nan la fi marché nekkati? Ah, marché bii ni ñu ko war a def, gratter ko ba mu set, ñu def ko ay école wala ñu def wirgal wala ñu def ko ay kër. Gi wax dëgg wax fen, gis nga Touba gi li ci nekk mooy kenn ku nekk na ngay toj sa bopp janax rek fa la neexee. Mais xam nga ni lii nuruwul dara, ay saltement ak ay bandi yoo xam toujours ñu ngi def ay Ay ñaawteef. Maanaam liñ bëgg bu amul, liñ bëgg moom mooy loolu rek. Maanaam ñun suñ bëgg-bëgg mooy li sëñ bi bëgg. Waaw, li sëñ bëgg mooy suñ bëgg-bëgg, parce que lu baax rek lañ bëgg, ñun ñëpp a yem, ay taalibe lañ. Mais buñ sañoon fi ñuy liggéeyee am sécurité, ñu mën di liggéey normal, suñuy njaboot di liggéey. Mais gisal lii, kii mi ngi liggéey fii, man xale ñoo ma daan réparé samay machine fii toujours, lu fa dem ñoo koy suude. Tey mi ngi nii, booy bi rey nañ ko ci erreur rek.
Lii nag di benn l'école boo xamee ne mi ngi ci bâtiment yile, ñoom nag li ñuy nemmeeku mooy ñàkk kaaraange gile.
Situation bi ak xale yi moom, chaque jour ñun dañuy sonn lool ci xale yi, ndax xam nga tey booba léegi génn guñu récréation, ndax lii moo tax saa yu ñu xëyee ustaas yi kenn ku ne am na lu ñu la sant ci wàllu surveillance ak loolu. Bu ñu wàccee tamit dañuy surveiller xale yi ba kenn desutu fi, ñu doog ñu tëj suñu classe doog a dem. Mais à chaque fois daal dañuy boole maanaam di jàngale ak di surveiller, te surveillance bi daal lim ñuy côté bari na lool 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 ci tax, te lépp insécurité bi am fi rek moo ko waral. Waaw, xam nga dana xaw a am benn, surtout xale yi, xam nga mën na leen xaw a seen psychologie mën na ci jouer, même parents yi vraiment dañu amul pexe. Waaye xam nga ni fii moom loolu dese na, insécurité am na fi moom, dañu amul pexe. Waxuma la dara sax, maanaam buñ la songu sax, waaye yaa ngi gis ay comportement yoo xam si xale bi mën na ci jël wala mu xam ko, te bu ko découvrir bul xam fan nan lay mujjee ak moom. Vraiment non, solution bi moom xam nañ ko, solution moom xam nañ ko, xam nañ source d'insécurité bi. Li fi indi insécurité bi mooy place boo xam ni kenn dëkkee ko ba pare mu nekk abri yoo xam ni may nit ki mu def li ko neex, nga xam kenn du ko gis. Loolu moom cause yi moom xam nañ ko, mooy ki koy def mën na koo def ba pare mucc ci dara du ko ca fekk. Loolu mooy cause bi. Kooku loolu nag bu fi amee kooku da nga ko koy yombalal. Ñaar moom mën na nekk, buñ ko tojee mu leer mën na bañ a nekk. Même bu fekkee loolu mënta am, mu am poste boo xam permanent dafiy nekk. Waaw, ñoo xam dañ fi nekk permanent en sécurité, boo xam dañ fi nekk permanent guddeeg bëccëg, su boobaa tamit loolu mën na ko saafara. Ñaari solution yi moom buñ ci def mu saafara wu moom, waaw.
Ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel site bile di rewmimedia.com di situ askan bile. Mbokk yi, di leen wéy di topp sunu ay programme, fépp fa information bi tollu dañ leen ko toppal comme ni mu waree.